Démb di altine, yemoo ak 12 ci weeru septembre, yemoo itam ak bés bi nga xamante ni ci lañ doon door li nga xamante ni ci lañ waroon a tànn ki nga xamante ni moo war a jiite pencum ndawi réew mi. Waa Benno Bokk Yaakaar nag, ay réeroo xawoon naa am seen biir, ndax kii di Mimi Touré jàppoon na ni moom mooy jiite mbir mi, ba mu sax daal di geddoon daal di dem. Waaye nag Farba Ngom dafa rek taxawoon ni daal Mimi Touré daf ko joxoon procuration ngir moom mu mën ko votel. Kii di Mimi Touré nag daal dinay génnaat ci ab tweet boo xamante ni def na ko, daal di weddi kàddu yooyu nga xamante ni Farba wax na ko. Mimi daal lu mu xamle mooy que ni li mu waxoon démb mooy waxam tey. Nee na daal joxul Farba benn yoon procuration ngir mu daal di voté ci turam. Tey jii sax Guy Marius Sagna dafa rek daal di jëlaat kees gi ni daal kii di Farba Ngom du votel Mimi Touré. Loolu it dafa mel ni Mimi du doon lu koy naqari, ndax ci Twitter bi mu def mi ngi ciy dëggal ni que ni daal li mu waxoon moom la waxaat, santul benn yoon Farba ngir mu daal di koy votel.